Na leen ñu ngi nuyu gaa yëpp. Alaaji, wax ji xam nga lan la. Mise en demeure bi baax na, yooyu baax na. Te bémb ba ñu ñëwee, li ñu wax dafa, li ma wax dafa simple te civilisé. Dama ne la guerre comme à la guerre, parfois le politiquement correct ak yooyu dañu koy tegee nële. Ñun amuñu problème ak kenn ci àdduna, mais penc mi dañu ko war a régler. Penc bi nanu kaa régler mooy fu ne bu ñu fa demee, la fa war a am moom la ñu fay toogee. Bu ñu demee foo xamante ne débat wu xam-xam la, nañu wax xam-xam. Badara moom laa dégg mu doon wax ay affaire requalification des faits. Sànq maa ngi koy dégg audio bi. Mu ne moom, est-ce que du ma gis vidéo bi sax normalement, mu ne moom requalification des faits de xamu ko woon. Musu koo gis, ci affaire Ousmane Sonko bi la ko gisee. Ñu demaat quelque temps après, moom moomu di toon toog naan xaw ma requalification des faits, xaw ma luy requalification des faits. Moom mooy jël requalification des faits bëgg koo xasee. Léegi nag CNRA wax na. Waaye ñun it wane, waaye man it wax naa leen solution. Nee naa booy débattre ak fooy mënti débattre ak télévision booy mënti dem débattre, renseigne-toi ci borom télé ba. Borom télé ba kan moo ko moom, kan lay juddu, kañ la nangam, renseigne-toi ci léppam, ñëw toog. Bu dee dañuy débat xam-xam civilisé, ñu débat xam-xam civilisé. Bu dee nag dañuy saagante ay kilifa, bu ñu waxee sa kilifa, yow bu fa toog di wax nangam. Parce que Badara, Ousmane Sonko du moroomam. Ousmane Sonko du màppandoom. Moom bu amee akub ñàkk xel ba mënul toog di dal ci kaw Ousmane Sonko. Te waaxu Ousmane Sonko yow mën mu tasaare sa àdduna. Li Ousmane Sonko accomplir ci àddunaam, bu ñu la joxaatoon cinq vies doo ko accomplir. Li Ousmane Sonko def ci àddunaam, la ko Amadou Ba wax laa koy wax tey. Li Ousmane Sonko réalisé ci dundam, bu nu ko joxoon moom cinq dund, du ko réaliser. Kon Ousmane Sonko du moroomam. Léegi yow bu nee moom dafa xas Ousmane Sonko, yow ngay jéem a défendre Ousmane Sonko sax, tu rabaisses Ousmane Sonko à son niveau. Te niveau yi du benn. Niveau bi fan la? Bu jéggee, bu la jéggee yow, saaga Ousmane Sonko, télé ba nga ne, jéggi ko saaga borom télé bi.
Match bi tas.
Match bi tas. Bu ko defee léegi ñun ñëpp ñu réglé. Xam nga ne yow 313 fii. Caporal mii bu jéggi woon fii, borom télé bi commencé koo saaga, léegi mu jóg plateau bi. Mën na fee saaga ku ne, waaye borom télé bi moom du ko laal. Na ko tàmbali seet. Kooku ko gën a garaaw sax.
Mën na fayal boppam.
Mën na fayal boppam, moo ko gën a sadik 156 700 fois. Loolu léegi, loolu bu ñu ko defee alaaj, léegi nag dafa am benn mbir. Badara dafa am fit. Te Badara dafa wax Amadou Ba keroog ne ko góor du wodd. Ne ko góor dafay ñeme. Góor dafay am fit. Badaraa ko wax. Incha allahu rabbi, révision laa ko sant, waaye xam naa dëgër bopp la def te wowle la def. Dina ñëw jàkkaarloo vendredi. Bu dee ñëw na. Badara da doon laaj droit de réponse. Kon ba tey répondre gul de. Bu dee góor du wodd, góor dafay am fit. Li CNRA wax nii, Badara bu mu ko lijjanti, bu ñëwee vendredi na delloo buum ca boy mboy ga, wane ne moom góor du wodd, góor dafay am fit. Droit de réponse bi mu doon laajte, bu dee dëgg la, droit de réponse bi mu doon laajte vendredi bu ñëwee ci plateau bi na delloo buum ca mboy mboy ga, la mu wax na ko delloo ci, na ci delluwaat. Bu ñu ko tàmbalee jox kàddu, incha allah CNRA li mu wax bu ko lijjanti. Badara Gadiaga, comme góor du wodd, góor dafay am fit te góor day assumer. Yow yaa ko wax ba ngay laaj droit de réponse, joxuñ la ko, dañoo dagg émission bi. Kon waa jàkkaarloo Abdoulaye Der ak Bouba Ndour ñoo la tooñ, ameel nañ la droit de réponse. Kon boo ñëwee sa droit de réponse vendredi, jël ko. Wanal Sénégal yépp ne góor du góor day sol tubéy, góor du wodd. Boo ñëwee fa nga ko daggee, fañ la daggee, delloo ko fa. Badara Gadiaga, Waaw, boo ñëwee vendredi incha allah ñun ñu ngi lay xaar.
Ah, bu ko fa delloo ba doon tas émission ba Ba télé bi tëj.
Na del na ko fa delloo. Du góor, góor du woddu, du góor du woddu.
Moo ko wax de.
Moo ko wax, góor du woddu. Fu mu toll nii dafa ñemee, dafa am fit, dafa garaaw. Ngir Yàlla ak yeneen bi Badara, boo ñëwaatee delluwaatal ca buum ca mboy mboy ga. Bu ñu la mayee nel deer émission passée, su ma ci delluwaatul aw ma fit. Wala boo ci delluwaatee ñu xool nag léegi CNRA lan lay def, borom télé ba lan lay def, waa jàkkaarloo lan la ñuy def, Abdoulaye Der lan lay def, Bouba Ndour lan lay def. Waaye bu ñëwaatee jàllaat ci, kon dafay def ne amul sens. Comme CNRA wax na, ñeneen wax na, kon ça veut dire que ne dellu nga ginnaaw, te yow doo góor buy dellu ginnaaw, yow góor bu am fit nga. Li CNRA wax nii ak ñeneen ñi wax, delloo ginnaaw waa télé bi bu ko lijjanti. Yow góor guy sol tubéy nga, doo góor guy wodd. Amal sa fit, taxawal. Ñun ñëpp a ngi lay xaar. Comme doo réviser ji, fexeel ba réviser li nga war a li réviser, ndax le 16 di nga defee examen. Waaye boo ñëwee vendredi, la nga waxoon na xam nga ko. La nga wax xam nga ko, réew maa ngi lay déglu. Boo ñëwee del si waat ci. Te li ñuy wax naan CNRA, dégg naa benn daggitu vidéo Ousmane Sonko bi gars yi génnee démb, naan Ousmane Sonko moo waxoon CNRA xaw ma nguur rek lay àndal. Loolu bu leen ko lijjanti. Li Ousmane Sonko waxoon, yéen bu ngeen di opposé, opposé leen seen bopp te bàyyi ay waxi Ousmane Sonko, indi leen seen i waxi bopp. L'essentiel daal alaaji, man mise en demeure bi loolu laa ci jàngat.
Mu ne CNRA.
Non, naan CNRA nguur dong lay àndal ak yooyu.
Waa CNRA bu àndut ak nguur, ku muy àndal? Comme exemple nga ne port nguur la àndal, wala nga ne douane nguur la àndal. CNRA nguur tab la, nga ne àndoo nguur koy àndal. Te pourtant CNRA deful dara sax. Ñu ngi fàttaliku ñu ngi fàttaliku ARTP.
ARTP oui.
Ba fa Abdou Karim Sall nekkee, ñu ngi koy fàttaliku ci élection référendum ya boobu Papa Sidy Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, mu ngi jógee Kaolack di ñëw voté si woon. Maa ngi fàttaliku ñu di fa mu ne gars yi dem nañ Walfadjri pour couper signal yi. Abdou Karim Sall la woon. Ñu dañoo def loolu,
Fàtte ko.
defuñu ko.
Léegi daal alaaji, man loolu laa ci xam. Badara daal bu ñëwee fa mu ko delloo, fa mu ko tegoon, na ko fa tegaat.
Teg moom mooy sol, moom mooy wodd vendredi.
Bu ko defut moo woddu de.
Nañ parier de, bu ko deful man mi maay wodd, bu ko deful man mi maay wodd.
Bu ko defut, bu waxee wax ji, bu waxaatee wax ji ma xam ne waaw, bu waxaatee wax ji nga wodd.
Su waxaatee wax ji ma wodd, bu may wodd vidéo.
Waaw, kon jeex na tàkk.
Bu waxaatee wax ji damay wodd vidéo ne wodd naa.
Kon ba vendredi bu ko waxaatut nag mooy dellu na ginnaaw, te moom góor piir la nag.
Non, bu ko non déedéet, naka waxaat nag, ndax jàkkaarloo mii, jàkkaarloo émission bi sax dañoo amee droit de réponse.
Waaw, dañ ko amee droit de réponse.
Oui.
Waaw, parce que moom moo doon laajte droit de réponse.
Incha allah rabbi
Kon bu ñëwee vendredi na jël droit de réponse am.
du ma ko doon laajte. Ah, jaaykatu mbaam bi Badara, incha allahu rabbi vendredi soir ñu ngi lay déglu. Bu dee góor nga, tu as les affaires là bien suspendues, on vous attend.
Très bien.
Na nga waxaat la nga waxoon vendredi.
Alors.
Soo ko waxul nag nañ tëj télé bi de, force di nga ko wax. Bu dee góor nga. Amomo Sila Vito du nee na góor la, am na fit, fëgg na dënnam, force di nga wax la nga waxoon vendredi passé.
Waaw.
Soo ko assumé ne ñoo xam ne góor nga, woddu woo, mais jour boo ko waxee ma woddu man.
Très bien.
Kon Badara jeex na, nañu xaar ba samedi. Bu dee réew mi dañuy jaay réew rek, parce que Serigne Touba dinañ xam ne Ousmane Sonko amul fuuf.
Ñoo leen gën a xamadi de, te pourtant ñoo leen gën a réew nag. Billaahi wallaahi fukki yoon aller retour. Mais xam nga dañoo jox pouvoir. Am na yu bari yoo xam ne ñu ngi ko doon def, dañ ko bàyyi. Mais ñoom li ñuy def nii ci ñun lañ ko gisee de. Mais nag Momo Gaye bu lay jàngal nekk sa sëriñu daara, dina am lu bari lu mu lay jàngal, waaye dina am lu bari lu mu lay nëbb, ndax ëllëg boo ko mënee, boo ko bëggee contrecarrer ci lim la jàngal.
Oui.
Ñun fi ñu jaar la ñu bëgg a jaar. Fi ñu jaar nag ku fa bëgg a jaar, assumer ñun li ñu assumer. Te yaakaaroon opposition bi gis naa fi kenn ku mën a assumer ñun li ñu assumer. Xeexuñoo ak ñoom, xuloowuñoo ak ñoom, teguñu suñu loxo ci justice bi. Sonko bu ko neexoon danaan hey, dem leen jëli Mame Mbaye Niang léegi léegi.
Dëgg la.
Mooy chef de l'administration, dañ koy jëli.
Oui.
Nee na musuma woo benn magistrat ne la defal ma lii. Man kay wàcce nañ magistrat yi, mais wala magistrat daa bëgg ñu leen di woo naan def leen lii. Ah, nguur gi changé na de.
Très bien. Alors Momo, dañuy ñëw ci déclaration bi groupe parlementaire Takku Wallu def na ko démb. Amaana sax Vito mu ngi koy junj.